Naan dafa contre structure beeg yooyu, ñu gisaat ay yeneen yu ci suuf que ni Reug Reug du bëre, ba finalement ñu ne Reug Reug dafa am blessure. Mais loolu nan nga koy déggee? Parce que yow yu sew yooyu la nga ko dégg.
Gis nga, ay coow moom yàgg na fi am. Man ba ma jëlee yëf yi ba léegi en 2021, je pense premier coow bi sax ñu ngi woon ci Balla Gaye Boy Niang, ba ñu naan am na kuy dugal médical ak am na ku dul bëree. Coow loolu yëpp amoon na fi ba le 1er janvier boobu 2023, defe naa mbëri ñëw. Jour boobu noonu stade bi mosul woon feesee noonu. En terme d'encaissement, góob ma ni promoteur mës na encaissé lu mel noonu. Et puis journée bu neexoon la. Bon, Yàlla mayoon ci ndam Boy Niang. Et puis coow loolu amul lu ko woon gënoon metti wala lu ko gënoon bëri. Coow amoon na aussi ci Boy Niang ak Modou Lo, bëri woon na fi. Donc le 1er janvier 2024 boobu tamit ñoom tam bëri nañ ko, mu jàll, ñu génn ci leneen. Boobu on peut dire ni que Boy Niang, am na ñuy wax ni que ci blessure la bëree woon, raison pour laquelle sax après ca la dem defi ay opération ba ñëpp foogal ni que tane na, mais apparemment tanul woon. Ca la dugal médical bi pour mën a faju bu baax, def opération et tout. Léegi nag ñu ngi jëm ci beneen jour boo xamante ni le 29 juin la. Le 29 juin la, am na ay rumeur, mais rumeur ma kenn du ko considérer, kenn du ko.